أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم، نفعنا الله ببركاته. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu del siwaat ak yéen ci téere bii di Saafaras Bàkkaar, mbindum Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér ci barke Borom Tuuba. Bismillah. Kuy génn ci këram jàng Ayatul Kursi yi benn yoon, sunu Borom dana la yebalal 70,000 malaaka ñu lay jéggulul. Maanaam képp ko xam ne yaa ngi génn sa kër nga jàng Ayatul Kursi benn yoon, yow mi def loolu, sunu Borom dana yebal 70,000 malaaka ñu lay jéggulul. Kon nañ ko saxal te bàyyi ci xel bu baax. Kuy saxal Ayatul Kursi yu ginnaaw julli gu ne benn yoon, faatu moo ko teree tàbbi àjjana. Ki nga xam ne saxal na Ayatul Kursi yu gannaaw julli gu nekk, waxoon nañ ko ci ndénkaan li jiitu, kooku faatu moo ko teree tàbbi aljana. Waaye nag nañu góorgóorlu ci saxal ko. Waaye nag kenn mënu koo saxal nag ku dul ab jullit, ku dul ab yonent, wala ab siddiix, wala ku Yàlla gërëm, wala kum bëgg mu faatu, maanaam ci yoon wu mu namm. Kon nañu góorgóorlu fexe taxoo ko te saxal ko bu baax. Ñaan suñu Borom ñu saxal Ayatul Kursi yu saa bu ñu jullee ba noppi. Njariñi bismillahi rahmaani rahim. Ku jàng bismillahi rahmaani rahim, ku ko jàng, sunu Borom dana ko bindal ci araf wu ne 40,000 yiw, faral ko 40,000 ñaawteef, yëkkatil ko 40,000 daraja. Ki nga xam ne jàng na rek bismillahi rahmaani rahim, nga jàng ko, sunu Borom dana la bindal ci araf wu nekk ci bismillahi rahmaani rahim ñeent, sunu Borom dana la bindal ci araf wu nekk 40,000 yiw, faral la 40,000 ñaawteef, yëkkatil la 40,000 daraja. Ku jàng bismillahi rahmaani rahim benn yoon, sunu Boroom bindal ko tuyaabay 700 at. Maanaam bismillahi rahmaani rahim nga jàng ko benn yoon rek, ki ko def sunu Boroom dana ko bindal tuyaabay 700 at. Kon mbokk yi, loolu mata fonk la te jàpp ko bu baax. Ku wax bismillahi rahmaani rahim tàbbi àjjana. Maanaam loolu liñ ciy mën a dégg rek mooy njariñ li nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Kon jullit bi, lépp lu koy taxa may ngërëm, di ko may ak texe, di ko may ak jariñu digganteem ak boroomam, na koy wéttalikoo. Bismillahi rahmaani rahim lu foor la, lu bari ay njariñ la. Ku wax bismillahi rahmaani rahim 800 yoon, ki ko wax 800 yoon bismillahi rahmaani rahim, ki ko wax 800 yoon, yow mi wax loolu, sunu Boroom dana la goreel ci sawara, tàbbala aljana. Bu fekkee kookee wax loolee gëm na Yàlla, ànd ak teewlu ba mu koy wax, sunu Boroom dana ko goreel ci sawara ba noppi tàbbal ko aljana. Mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim bari ay njariñ lool. Digle nañu sax, sëriñ bi andi na ko ci ab mbindam, wax ne boo bëggee mucc ci sab noon, na nga góorgóorlu ci taqoo bismillahi rahmaani rahim, jàng ko 50 yoon. Soo bëggee mucc ci sab noon, na nga jàng 50 bismillahi rahmaani rahim ñaan. Nga xam ne kon bismillahi rahmaani rahim bari na ay njariñ lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis ba ne: umurukum ibtadu bi bismillahi rahmaani rahim. Seen mbir yi na ngeen koy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Nee na mbir mu ñu tàmbaleewul bismillahi rahmaani rahim du am barke, wala sax dafay néew. Te bokk yi, kon ab jullit lu muy def rek war na cay jiital boroomam tabaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim am na ci ndénkaan yu mu bari yu mu waxoon ne bu leen yëkkati dara te waxu leen bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Bu leen teg dara it te waxu leen bismillahi rahmaani rahim. Bu ngeen di toog it, na ngeen wax Bismillahi rahmaani rahim, wala ngeen wax wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Kon mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim lu bari njariñ la, nañu koy wettili ko sunu dundu. Loolu dana tax ñu mën a am tawféex bu baax ak xol bu féex ci sunu diggante ak sunu boroom tabaaraka wa taala. Ku jàng fatiha, sunu boroom araamal yaramam sa ci sawara. Képp koo xam ne gëm na Yàlla, jàng fatiha ànd ak teewlu te gëm maxnaaya, ki def loolu sunu boroom dana ko muccal ci sawara. Suur fatiha nag mbokk yi, day suurat boo xamante ne fatiha juróom-ñaari aaya la. Yow mi nga xam ne yaa ngi jàng fatiha ànd ak teewlu ko ak gëm maxnaaya, xam maanaaya, xam maxnaa yi nekk ci fatiha, sunu boroom dana la tëjal juróom-ñaari bunti safara yépp, Yàlla dana la ko tëjal. Fatiha dafay saafara jàngoro. Jëmmi fatiha rek dafay wéral jàngoro. Moom suur fatiha moom la ñuy wax masaan yi, am na ay tur yu bari. Muy suuraat woo xamante ni muy saar woo xam ne suur fatiha moom la ñuy wax ummul quran, ndax lan mooy tijji alquran moom suuratu fatiha. Waaye itam moom muy suuraat boo xam ne lépp daf lay delloo ci tawxiid. Nga xam ne boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, yaa ngi bàkk sunu boroom, yaa ngi koy kañ, yaa ngi koy màggal. Sant nga Yàlla mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Arrahman rahim la mu wund mooy yow sunu boroom day yaay boroom yërmande yi àdduna, waaye yërmande yi àllaaxira. Yaay yërëm àdduna fii ko yaay yërëm àdduna fii ku la soob, waaye àllaaxira itam yow yaa fa yërëm. Nga xam ne yërmande yi àdduna nag nga xamante ne jullit ñi ak yéefar ñëpp ñoo ko bokk. Yërmande àllaaxira nag ab yéefar moom bokku ca moom. Ab jullit moo tax mu ñu ne la ab jullit bu faatoo moom nga sañ a ñaanal yërmande Yàlla, waaye kii du ab jullit bu faatoo doo ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon arrahmaan rahim lépp dafay dellu ci sunu boroom. Malik yawmi diin mooy buuru bis pénc. Sunu boroom mooy buur bi nga xam ne moomam lépp, waaye mooy buuru àdduna di buuru bis pénc. Kon mooy buur bi lépp rek moom Yàlla. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu, waaye yow la ñuy sàkku ndimbal ci yow moom sunu boroom. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in daa di ñaan nag ihdina siratal mustaqim, Yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi nga xam ne da nga koo tànn te mooy yoonu siratal mustaqim, yoon wi nga xam ne ci la sa yonante ba jaaroon ak ña ko jiitu, mooy yoon wi nga xam ne moom nga tànn ngir ñu jaar ci. Yàlla nga ñu ci jubal, loolu ñaan la. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim, mooy yoon wi nga xamante ne nii xéewaloon nga ko ña fi jiitu woon, te mooy yoon siratal mustaqim. Waaye ghayril maghdubi alayhim wala dallin, loolu nag mooy bul ñu sànk nag, jaarale ñu nag ci yoon wi nga xamante ni nag ñu réer ne ca lañ jaaroon. Yàlla na nga ci Yàlla musal, mooy yoon wi nga xamante ni ñu réer ne ca lañ jaaroon. Kon Fatiha ngi noonu, muy saar woo xamante ni it képp koo xam ne yaa ngi koy jàng te takk maxnaaya te xam ko te di ko settantal, sunu borom dana la tëjal bunti safara yépp, waaye itam da nga am xol bu sell, xol bu leer. Wallahu alam. Yàlla sunu borom saan ci dégg ak topp.